Ba tey rek, mbokku téléspectateur RTT TV, ñoo ngi wéyal ba tey seen publicité. Ba tey rek ñu ngi fii nga xamante ne ni mooy mercerie Borom Daara ji, ki ko gérant bi di Lamine Gadio, soppo Mame Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mi ngi nii nag ñu taxawal. Ku gis tey jii mercerie bi xam ne yu yànja ngi fi, macha Allah. Sëñ Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa leen, yéen waa RTT TV.
Waaw, tey ñu ñëw fekk si la fii nga xamante ne mooy mercerie Borom Daara ji. Muy mercerie nag boo xamante ne bu ma miin la, ndax ay xeetu baax baaxam ngay am, takk, xew wala tabaski wala loo bëgg daal, moom mi ngi fi. Waaw, boo ñëwee sa événement, macha Allah, di nga kontaan. Kon sëñ Lamine, yu bees yan ñoo fi génn?
Waaw, avant tout maa ngi leen nuyu bu baax yéen, di leen ziar, di rafetlu tamit li nga xamante ni def ngeen ko pour ay doomu Kees. Waa vraiment initiative bu rafet la. Bon, mercerie Borom Daara ji nag mi ngi nekk marché central, nekk ci mbaaru Ilo D, nekk ci cantine 93. Bon, fii nag moom li ñuy faral di liggéey moom ñëpp gis nañ ko quoi, mooy ngi nii: boo amee sa xew bala nga am sa cérémonie wala nga am sa dîner de gala, yaa xam daal loo namu ca xeetu sañ sa daal, boo ñëwee di nga ko fekk.
Mu mel ni kon léegi Thiès moom namatuñu benn importé.
Waaw, pour l'instant nag moom yaakaar naa ko. Waaw, avec mercerie Borom Daara ji moom yaakaar naa ne lépp dafa possible fi mu nekk nii. Noo ko bëggee rek ak ni nga ko bëggee ñu defaree la ko noonu, parce que lépp am na fi. Xeetu gantir yaa ngi nii, bu fekkee da nga vert bi mi ngi nii, te xam nga vert moom dafa nekk loo nga xamante ni dafa xew ci jamono fi mu nekk nii. Waaw, yaa ngi gis champagne fi mu nekk nii. Couleur yi dañoo doon ay couleurs yoo nga xamante nii fi mu nekk nii dañoo doon ay couleurs yoo xam ne ay couleurs yu raar la ñoo nga xamante nii daanaka moom moo nekk ci jamono ji. Gis nga couleur champagne yi, couleur blanc yi pour réception yi, yaa ngi gis vert yi, couleur yi raar daal, tendance bi, rouge bi, xam nga même ba ci article yi nga xam ne dañ koy dugal ci taille basse léegi muy ay jadam. Am na fi daal loo nga xamante ni daal waaye yéen waa Kees daal, lépp lu ngeen soxla ci xeetu matériel lu jëm ci réception wala mariage, ngénte, programme, loo soxla rek, boo ñëwee ci mercerie Borom Daara ji di nga ko fekk, incha Allah.
Mu mel ni tamit ay bouquet fleur am na fi.
Waaw, lépp am na fi moom. Mercerie Borom Daara ji moom yaakaar naa ni manqué wul dara moom. Boo paree pour sañse rek, ñoom pare nañ pour accompagner la, waaw.
Tey tamit ma gis fi ay baat yu macha Allah, kenn namatul daami ne xam nga di toog di rang di xaar bay bëgg a dee. Lépp rek boo ñëwee fi nga koy fekk daal ci mercerie Borom Daara ji.
Waaw, loolu tamit am na, parce que loolu moom pour suñ mbokku tailleur la rek. Des fois ñoom ay ñaw yoo nga xam ne ay cas urgent lay doon, duñ fi mën a nekk, xam nga, def ay daamine. Bon, ñu indil leen ay baatu daamine yeeg ay motif yëpp tegal leen ko tamit buñ ko bëggee rek. Moom daal waa Kees namuñu dara daal fi mu nekk nii ci wàllum sañse moom, lépp luñ bëgg am na fi, waaw.
Numéro bi ñaata la?
Bon, numéro bi nag nekk 77 315 46 68. Am nañ tamit suñu page TikTok. Bu ngeen demee foofu, lépp loo nga xamante ni mercerie Borom Daara ji mi ngi koy liggéey, ñu ngi koy dugal foofu. Boo demee, boo tapé Lamine Gadio 5, di nga gis suñuy bagage foofu noonu. Lépp loo nga xamante ni liggéey nañ ko rek, ñu ngi koy dugal foofu suñu page TikTok, waaw.
Waaw, lan ngay wax sa mbokku tailleur yi?
Waaw, sama mbokk tailleur yi, xanaa di leen sant rek, di leen gërëm, di wax ni ñun ak ñoom benn lañ rek, ñoo bokk liggéey bi, parce que ñoom ñooy ñun, ñun ñooy ñoom. Ñoom dañuy def lii, ñun ñu ñëw yegal li ci des. Bon, maa ngi leen di wax ni en tout cas li may wax sax mooy Kees moom ay tailleur ñoo fi ne, ay tailleur yi mën a ñëw, ay xale yi mën a ñëw ñoo fi nekk, macha Allah. Tailleur yi Kees kenn demul ñu des ginnaaw, ñaw rek la ñuy def, waaw.
Say client nag, lan nga leen di sànni?
Waaw, samay client moom xanaa di leen sant, di leen gërëm rek, di leen wax ni daal bitig baa ngi nii, seen bitig la. Et puis tamit fii moom ñoom ñoo ma fi teg ci seen i bëgg-bëgg rek ci laa nekk soo ma ngoon jot, lu ñu bëgg rek maa nga ca.
Waaw, kon yéen a ko déggandoo mbokk yi, fii mooy mercerie Borom Daara ji, ki gérant bi di Lamine Gadio. Fii moom yaakaar naa ne kenn dootu ko publicité, ndax lépp loo bëgg rek am na fi. Ngay xew wala nga jël sa robe rek bëgg a sànneel ko fël-fëlaale, def lu la saf, boo ñëwee fii ba mu garnitural la ko, yaakaar naa ne dootoo na mati dara ci importé. Waa kay, léegi sëñ Lamine, lan ngay wax waa RTT TV nag?
Waa RTT TV moom xanaa di leen ñaanal rek mu dem ba doon télé bu mag a mag ci digg dëkk bi, parce que li ñuy def nii dafa am solo lool ci dëkk bi. Nekk ay ndaw, xam nga, nekk ci dëkk bi di xool li nga xamante ni mooy développé dëkk bi, ñu ciy xëy di ci dox di ci wax. Kon donc ñu ngi leen ñaanal seen télé bi na dem ba doon télé bu mag a mag boo nga xamante ni télé Kees waa yëpp lay doon, ñëpp gis seen bopp. Ñu ngi leen koy ñaanal daal. Wax dëgg si Yàlla, kontaan nañ bu baax ci li ngeen def nii, parce que lii avancement Kees la. Buñ demee tey ba ay ndaw, xam nga, ne ci dëkk bi di sacrifié wu, xam nga, pour luy avancer dëkk bi, kon loolu ñëpp dañ ci war a dugal seen loxo. Maa ngi lancé appel ñëpp di wax ni na si ñëpp jàpp quoi, ñu dugal ci seen loxo.
Waaw, kon yéen a ko déggandoo, gis nga mercerie Borom Daara ji moom ñàkk fee ñëw wóorul. Waaw, ñàkk fee ñëw daal wóorul. Man maa ngi woo bépp Thiessois boo xamante ne xamoo woon fii nga xamante ne mooy place Lamine Gadio rek, nga ñëw fi.